Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént malaika. Gént malaika nag, xam nga ne bokk na ci gént yi nga xam ne gént yu yéema la, bariwul sax nit ñi duñ koy gént, waaye léeg-léeg dana dikk nit ñi ci ay benn benn, rawatina ki nga xam ne day góorgóorlu ci borom bi subhaanahu wa taala, wala ki nga xam ne day borom bi subhaanahu wa taala namm na ci moom dara. Borom malaayika nag, ñu bari léeg-léeg dañ ci am jaaxle ak li ñuy tudde ak rawxaan. Xanaa rek bu dee rawxaan moom, bu ma ko tënkee, mën nga ne dafa am ay maana yu bare bare ak ay dégg-déggin, ndax léeg-léeg mën nañu wax rawxaan jublu ci malaika, te mooy nit ki nga xam ne day tudd Yàlla lu bari. Tudd Yàlla nag, ba mu koy wax, alxuraan ci jiitu ak salaatu ala nabi ak leneen loo mën a jëfandikoo ci turu Yàlla yi. Leer yooyu ngay yëg ak malaayka ya fay teew, léeg-léeg ñooñu dañ leen tudde ay rawxaan. Ba tey mën nga tudde rawxaan ñu ne nit koo xam ne ruuxaani la, koo xam ne ak ruuxam dafa sell ba Yàlla di ko wan ay kashu ci yi nga xam ne dafa nëbbu, nga xam ne dégg-dégg rek nga cee am yu baree bare, suñ borom di la ko wan, nga xam ne foofu kooku dafa dem ba ruuxam set, ñu tudde ko insaan ruuxaani wala rabbaani, nga xam ne nitu Yàlla kookee am ne dafa am kashf, muy xam lu baree bari ci li nëbbu ci mulk ak malakut. Léeg-léeg kooku danañ ko tudde ruuxaani. Mën ngay tudde nit tamit léeg-léeg daanañ ko waaway kii boroomi rawxaan la. Léeg-léeg wolof daana koy wax jubli ci koo xam ne dafa am boroomi gaay, wala boog dafa am ay jinne yoo xam ne léeg-léeg dañ koy xibaar, wala sax ñu tudde rawxaan jublu ci jinne, wala sax ak yu mel noonu. Kon mën nga tënk ne rawxaan yooyu yëpp ay dégg-dégg la ci. Waaye bu fekkee ci jëmmu malaayika la, nga xam ne mbindeef la moo xam ne ci mbindeefu borom bi subhaanahu wa taala, te Yàlla bind ko ci ak leer, comme ni ko dikkee ci ay aay yu bari ci alxuraan, muy ñoo xam ne mën nga ne tudd ay rabbaani yuuna lañ, ndax suñ borom dalee na tàggat ngir jaamu Yàlla rek, teral leen, nga xam ne duñ mën a mooy Yàlla benn yoon, ci ndigalal borom bi subhaanahu wa taala li ñuy wéy. Te ñoom kat deesu leen melal aw góor, duñ ne malaayika yi ay góor lañ. Mënoo wax na it malaayika yi deesu leen melal it ay jigéen, malaayika yi duñ leen wax ne ay jigéen lañ. Kon malaayika yi deesu leen wax ne ay góor jigéen lañ, mbindeef lañ daal moo xam ne mbindeefu borom bi subhaanahu wa taala bind na leen ci coobareem ak melawam bëgg ñu mel ko. Malaayika du lekk comme nit ak jinne mel ak rabi àll yi. Malaayika du naan, malaayika du jote, maanaam du am rapport sexuel, maanaam daal ñoom daal jaamu Yàlla mooy seen liggéey. Te bu dee ci lislaam, gëm malaayika bokk na ci lenn ci ponk diine yi, ruknu min arkaanil iman. Kon képp koo xam ne nee nga am jullit nga te weddi malaayika, kon bàyyi nga ponk ci ponk diine yi, maanaam weddi nga alxuraan, ndax dikk na lu bare bare ci wane ne dañoo war a gëm malaayika, te ay ayu alxuraan yu bare bare dikk ci, te bii bokk ci fi may waxee ne: yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi walkitaabi alladi nazzala ala rasulihi walkitaabi alladi nazzala ala rasulihi walkitaabi alladi unzila min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi. Loolu jàng ko ba lu bare bare ci alxuraan. Kon loolu firnde la ne ruknun min arkaanil iman. Malaayika yi nag am na liggéey boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo leen ko Moo leen ko jagleel ak ay yitte yoo xam ne jagleel na leen ko ngir ñu koy doxe saa yu nekk. Yooyu nag bokk na ci di jottali waxyu, maanaa ki nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala tànn na ko muy ab yonent wala bokk mu war ko yónni, malayka yi jottalil ko waxyu boobu. Bokk na ci seenub liggéey lu ñuy tudde an nafxu fi suur, maanaam buñ demee ba war a yegg si bis penc, mu ñu am ku wal bufte bi, ñëpp faatu. Liggéey malayka yi bokk na ci nazu arwaax, maanaam di nocci ruuxi mbindeef yi, maanaam di mbindeef mu nekk ku ab àppam jot, am na ku ñuy tudde malaayika boo xam ne mooy ñëw jël ak ruuxam. Te mel na ni kooku kat ku ne war nga ca bàyyi sa xel, ndax bis dana ñëw nga dajeek moom. Bokk na ci li ñu war a gëm muy malaayika yi am nañ ay melo. Yàlla jox na leen kàttan goo xam ne kàttan gu yéeme la. Yàlla bindal na leen it ay laaf yoo xam ne saa yu nekk mën nañuy soppiku. Kon mën nga malayka mën nay soppiku ci melo woo ko soob, ndax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, maanaa Jibril ba daa ñëw ci moom, benn saxaaba kuñ daan wax Daxiyatul Kalbi, ci jëmmam la daa dikkee. Kon day soppiku nit di soppiku leneen. Malayka yi nag suñ borom teral na leen, teg leen ci barab yu kawe kawe fa moom. Kooku nag bokk na ci ki ci gën a siiw, wala bokk ci ñi ci gën a siiw, muy Jibril, xam ne borom subhaanahu wa taala yëkkati na ko ci Alxuraan ba tàyyi, te aay bi bokk ci: innahu la xawlu rasulin karim zi quwatin inda zil arshin makin matain thamamin. Yi ay tagg yu kawe la borom bi subhaanahu wa taala tagg ko Jibril alayhi salaam. Malayka yi nag xam nga ni kon seenu lépp ak jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla yi ci ëpp yi ñuy def mooy tasbih, di sàbbal borom bi subhaanahu wa taala. Jaamu Yàlla yooyu bokk na ci di wër Kaaba ga, di wër it baytul maamuur. Baytul maamuur waxoon naa la ne mooy néeg bi jàkkaarloog Kaaba gi, nekk ci juróom ñaareelu asamaan, nga xam ne saa yu nekk bés bu set lu mat 70,000 malaayika danañ ko wër, yoo xam ne buñ demee dootuñ delsi. Bokk na it seenub liggéey di ñaanal jaamu Yàlla yi ak di leen sopp. Bokk na it ci seenub liggéey di rëbb yéefar yi ak it di leen bugal. Seenub lim nag Yàlla rekk xam num toll, ndax bari nañ lool lool lool. Barawaay bi nag mën nga ko xalam sax ci li ma la wax léegi, nga xam ne foofee ñuy wax baytul maamur lu mat 70,000 malaayika danañ ko wër saa yu ne bés bu set te dootuñ delsi. Te it mën nga xalam seenu bariwaay ci amul toq toq bu nekk wala xobu garab wu ne am na malayka buñ la wakiil, maanaa malayka bu nekk sa wet. Kon loolu xam nga ni seenu bariwaay Yàlla rek xam na mu toll. Malayka it bokk na ci seenum liggéey jëflante gi ñuy jëflante mboolem nit ñëpp, ak jëflante gi nga xam ne dañ koy jagleel mboolem ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla tey topp Yàlla subhaanahu wa taala tey sellal, ak jëflante gi ñuy jëflante gi yéefar yi ak saay-saay yi, ak jëflante gi ñuy jëflanteeg yeneen bind yi ci des muy rabi àll yi. Bokk na ci sax léeg-léeg liggéeyu malayka borom bi subhaanahu wa taala boole koog doomu aadama mu koy nattu ba xam fu gëmam Yàlla toll. Te loolu bokk na ci benn nettali boo xam ne Abi Hurayrata radiyallahu anhu nettali na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ko ne dafa masaam ñetti ñu bokkoon ci bani Israil. Kenn ki maanaam dafa siti woon wala dafa gaana, kenn ki bopp bi dafa wogu wogu wu ñaaw. Wogu mooy leel bu rëy, maanaam daal bopp li amul benn karaw. Kenn ki dafa gumba.
Mu am bis nag Yàlla yabal ci ñoom benn malayka doon leen nattu. Mu ñëw ci ki nga xam ne dafa siti, mu ne ko yow, maanaam malayka bi ñëw yor jëmmi nit, ñëw ci ki nga xam ne dafa gaana, ne ko yow lan nga gën a bëgg? Mu ne ko man de bu fi mu ne nit ñi dañ may daw ndax feebar bi na ci man, ba ma sañoon daal ma delluwaat sama yaram mel nam war a mel, rafet lool. Mu ne ko loolu suñ borom defal na la ko. Mu ne ko bu dee ci alal lan nga gën a bëgg? Mu ne ko gëléem. Mu ne ko loole suñ borom defal na la ko. Bu mu jógee foofu ñëw ci ki nga xam ne dafa wagu, maanaa daal bopp bi amul dara ci karaw ba nit ñi di ko ci ñaawal. Mu ne ko yow lan nga gën a bëgg? Mu ne ko daal ba ma sañoon sama bopp bi day amaat karaw, karaw gu rafet, ndax mel na ni maanaa am naa kersa daal sax di génn ci nit ñi ndax xool bi ñu may xool ak ñaawal gi ñu may ñaawal. Mu ne ko loolu suñ borom defal na la ko. Mu ne ko bu dee ci wàllu alal lan nga gën a bëgg? Mu ne ko ay nag. Mu ne ko loolu suñ borom defal na la ko. Mu ñëw ci ki nga xam ne dafa gumba. Bi mu ñëwee ci moom mu ne ko yow lan nga gën a bëgg? Mu ne ko bu ma sañoon daal suñ borom subhaanahu wa taala delloowaat ma samay bët, samay gët ba ma mën a gis. Mu ne ko loolu suñ borom defal na la ko. Mu ne ko bu dee ci wàllu alal lan nga gën a bëgg? Mu ne ko ay gàtt. Ñoom ñëpp Yàlla defal leen lañ bëggoon. Bi mu demee ba jëmmi jamono nag mu ñëwaat yor melaw ku ñàkk, ku yalwaan. Bi mu ñëwee ci ki nga xam ne fekk leen nag ku ci nekk, yaa nga yor sa géttu ñi, kii mi nga yor géttu gëleemam koo xam ne kenn xamul nu mu toll, kii géttu nagam, kii ay gétt gàttam. Bi mu ñëwee ci ki nga xam ne mooy ki nga xam ne dafa gaana woon te léegi ay mbiram soppiku, moom mu taxaw taxawaayu ku yalwaan, ne ko dama.